Jëmmi pexe moom mu du fi jóg. Am na ñuy fexe moom, am na ñuy am xalaat yu ñaaw ak yéene yu ñaaw ak bëgg-bëgg yu ñaaw jëmee ci jullit ñi. Am ñoo xam ne nit ñëpp lañ amal jafe-jafe moom daanaka. Loolu moom du fi jóg, ndax da am ay nit ñoo xam ne seytaan da leen a man. Loolu moo tee ñu gëm Yàlla di, maanaam Yàlla ni mu leere ak amam ak ngëm ko ni mu neexe, gëm Yàlla ni muy lu neex, am neexit wu ci ne xalaawatul iman, te ñëpp mënuñu ko mos. Moo lay xam ne seytaane moo fi ne di gàllankoor nit ñi, di dugal seen xel yoo xam ne da leen di yàqal. Waaye jëmmi nag pexe yooyu, jullit bi waru ko bàyyi xel, bàyyi xel bopp, ndax Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci Alxuraan danoo jox yoon wu leer wuñ ci war a doxe. Sunu Borom ci Alxuraan xamal nañu ne am na ñuy defi pexe, pexe yu ñaaw, wa makaru wa makarallah. Waaye moom wax nañ ne moom it mi ngi def pexe, maanaam Yàlla danoo béywut, te waxoon na Iblis ne ko: inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Sama gaañi, sama jaami bopp yi nga xam ne dañ maa nangul, ñooñu amu doo mën a am ci ñoom aw yoon. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu. Gis nañ Sayyiduna Saalix alayhi salaam, ba ko Yàlla yónnee ca nitam ña, suñ Borom wax nañu pexe yoo xam ne mbooloo moo xam dañoo def ay seen complot. Wa kaana fi lmadinati tisaatu rahtin yufsiduuna fi l ardi wala yuslixuuna, qaalu taqaasamu billahi lanubayitannahu wa ahlahu summa lanaqulanna li waliyihi ma shahidna muhlaka ahli, ñeneen jàng mahlika ahli, wa inna la saadiquuna. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashcuruuna. Maanaam ñoom dañoo tëral seeni xalaat ak la ñu war a def, ak bu ñu noppee nañ koy nëbbee, ak la ñuy wax nit ñi ba nga xam ne kenn du xam liñ def ñoom ci lu bon. Waaye suñu Borom ne loolu lépp maa ngi leen déglu rek. Wa makaru makran wa makarna makran wa hum laa yash'uruuna. Maanaam pexe yi Yàlla def moom kenn du ko yëg, te ñoom li ñuy def moom mën nañ ko découvrir, mën nañ ko xam. Mi ngoog. Waaye fa mu mujjeeg ñoom mooy fanzur kayfa kaana aqibatu makrihim inna dammarnaahum wa qawmahum ajmain fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu inna fi dalika la ayat li qawmin ya'lamuna wa anjayna alladina amanu wa kaanu yattaqun. Maanaam pexe lu mu rëy rëy it, ñi gëm Yàlla te wéeru ci moom, Yàlla dina leen ci aar moom. Moo tax yooyu jullit bi waru ko bàyyi xel. Boo ko bàyyi xel day doon gàllankoor ci yow. Maanaam jamono yi ngay xalaat ci yu mel noonu, mën nga am yeneen yoo xalaat, mën nga ko xalaat ci Yàlla sëñ bi ak lu lay booleeg Yàlla. Jëmmi xeeti pexe ak kumpalo, loolu mbirum seytaane la. Maanaam seytaane mooy ki njëkk a defi pexe bi ne ngir génne Sayyidina Adama alayhi salaam ca àjjana ak ngir yàqal ko. Bu gisee ci Alxuraan lu mel ne ku mel ne Sayyidina Yaquba alayhi salaam, ba muy labiré doom ji Sayyidina Yusuf, da ko wax ne ko: laa taqsus ruyaaka ala ixwatik fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaan. Nga xam ne kon kayd ak seytaan bu dañoo am ak laale, dañoo am ak jege. Sayyiduna Musa alayhi salaam itam, suñu Borom leeral nañu ci Alxuraan bi nga xamee ne waa nitam ña, waa dëkk ba, def nañ seeni pexe ba ne qaalu xarriquuhu wansuru alihatakum in kuntum faa'ilina. Maanaam ñoom def seen pexe nar a lakk Seydina Musa, nar ko dugal ci mbax lakk ko. Waaye suñu Borom gis nga la wax: qulna yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum laxsarin. Maanaam pexe lañ lal, def seen kii ba àggal, ba ñëwee pexe yi sottiwut, Yàlla yàq pexe ya. Wa najjaynaahu wa luutan. Loolu mooy suratul Anbiya. Waaye suratu Saafaati dafa wax ne fa qaalu bnu lahu bunyaanan fa alquuhu fi jahim fa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum lasfalin. Nga xam ne ñiy pexe toujours ci suuf rek lañ jëm. Waaw, xaw ma li may wax mi ngi leer ci yéen, waaye jëmmi pexe ni mën nay am, waaye yow jullit bi, rawatina ab murit ni, sa yitte bu mu ne ci ñooñuy fexe ñooñu noonu, yow yéen leen jàmm te leen ñaanal nag, ndax ñooñu ñu seytaane man lañ xëy na bu fekkee am na ñu koy def, waaye niñ koy réel it du fa àgg li ci ëpp nag. Te suñu Borom moom bo li ñuy ay yonente la, waaye ñu dul yonente itam te gëm ko itam, wax na leen ci Alxuraan ne ñoom, maanaam wax na ne qad makara alladina min qablihim fa ata llahu bunyaanahum min alqawaidi fa xarra alayhim saqfu min fawqihim. Maanaam gaa yi yàgg nañoo pexe, waaye fu ñu fexee ba pexe mi bu doon tabax ba mu nar a dëggal, day ñëw màbb suuf ga rek, lépp daanu na, màbb fondement bi lépp daanu na. Waaw, kon Wa ataahum al adabu min xaytu la yashcuruun. Te suñu borom wax na ne ñoom li ñuy def lépp xam na ko. Loolu moo ci ëpp solo mooy suñu borom nee na maanaam mënuñoo def lu ump suñu borom. Wa qad makaru makruhum wa inda Allahi makruhum, waaw, wa in kaana makruhum li tazula minhu aljibal. Maanaam pexe lu mu rëy rëy nga xam ne mën naa tukkal àdduna, teewul suñu borom moom nee na ma nee na li ñuy def lépp maa ngi ko yëg, maa ngi ko xam. Dégg nga, am na fu mu wax sax ne fa lillahi l makru jamian. Kon complot yooyu noonu yooyu nit ki war koo bàyyi xel, bàyyi xel koo xam da koy jural xajamal pas-pasam wala mu ko jural ay ñaaw njort ak yun demee. Maanaam ñii complot ñoo war a tiit. Alxuraan fekkee alxuraan ngay sukkandiku, xam nga noonu ay jullit lañ, ay murid lañ itam. Ki nga xam ne gëmagut alxuraan, gëmagut yàlla, kooku moom yeneen waxtaan lañu war a waxtaan ak moom, waaye waxtaan yi mi ngi jëm ci ñi nga xam ne xas nañ ba gëm ba doon murid masalan. Ñooñu moom seen sukkandikukaay mooy yàlla akub yonenteem ci dégginu Sëñ Tuubaa. Loolu mooy noonu mooy suñu doxin. Waaw, léegi nag suñu borom moom dana waxoon ne afa amina alladina makaru sayyiaati an yaxsifa allahu bihim al ard aw yaatiyahum al adabu min xaytu la yashcuruuna aw yaaxudahum fi taqallubihim fama hum bi mucjizina aw yaaxudahum ala taxawuf fa inna rabbakum la raufun rahim. Maanaam ñii pexe ñoom ñoo war a tiit, ndax suñu borom nee na maa ngi leen di fuglu te mën na maa bënn suuf si masala ñu dugg ci fañ nekk di def, mën na xëtt suuf si léegi ñu dugg ci biir mu maaseel leen, te loolu def na koy nit ca la ca jiitu woon wi de. Mën na leen itam tàbbal ci seen biir mbugal moo xam ni duñ yëg bu kañ lay tàbb ci ñoom, te dana leen sonal, dugal leen ci coono boo xam duñ ci génnati. Mën na leen a def lu ne, ndax suñu borom dara taw ko te moo téye lépp. Waaw, noo gii ngay noo rek fi ne moo noo yi fi ne moo la koy yónnee, ci noo gu gën rek moo la ko yónnee. Ginnaaw yow sur noo yi moom yàlla ko yor, ak ñiy fexekat yi ñëpp seen noo yàlla ko yor. Yàlla mo sëñ boo wéeroo ci moom rek da nga daal di mucc, xam nga. Maanaam moo tax mu wax ne ñoom ñoo war a tiit ci alxuraan fii ne loolu nga ci déggee, fexekat yi ñoom ñoo war a nekk ci tiitaange. Waaw, am na fa wax ne am yuriduuna kaydan falladina kafaru humul makiduuna. Maanaam pexekat yi ñoo war a tiit. Foofu dinañ ci dégg ne pexe li ci ëpp ak complot yu demee noonu mbir yi ñi gëmul yàlla la, dañuy amul laale fi ne. Keroog maa ngi doon misaal ci ku mel ne Firawna bi nga xamee ne njabarkatam ya bàyyi nañ ko ngir gis loo xam ne lu wér la, Sayyidina Musa alayhi salaam feeñal ko ci xar baax ak mu'jiza. Dañoo bàyyi Firawna dem toppi Musa, xam nga daal di gëm. Waaye gis nga lam leen jiiñ fa saasa rek mooy yéen da ngeen a complot. Inna hada la makrun makartumuhu fi lmadinati li tuxriju minha ahlaha. Xam da ci yokk lu ci bokkut ne yéen da ngeen a bëgg a yàq dëkk bi, génne waa dëkk bi. Xam nga loolu ñoom defuñu ko, ñoom dañoo gëm rek, ñoom topp Musa. Waaye da cee dolli maanaam complot kat ak aqliya boobu li mu la jural mooy mbir mën naa xew, mën nga am ab tegtal, waaye da nga ci yokk yu bare bari yoo xam sa xel rek moo la ko jox. Lam ca teg nag mooy ñoom tàmbali dëkk moom tàmbalee xeex ak ñoom nag, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin thumma la usallibannakum. Maanaam kii complot itam bu ëggul ci Firawna, doole Firawna itam fi ne foofu lay ne. Maanaam yow boo xasee xaw a ñaaw njort ne yow dana daa tuumaal benn da jàpp bu rafetee ci yow njort mën naa jàpp ne benn da ngaa xamut li xew daal, yow yeewoo wala boog xamoo li xew, wala sax mu àgg ci jàpp ne yow dañ lay jënd masal, wala boog gaa yi la jox dara ci suuf, wala am ñu lay def loo ci suuf, te yëpp mën naa bañ a am, lépp ñaaw jot rek la. Moo tax jëmmi.